Leer taxaw sëñ Xamsatu bi leer na naññ, leer na naññ. Sëñ bi foo ko toll mu toll.
براني الباغي من الأمراض وكب من أنكر باعتراض.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom Cheikh Mamadou Basir Mbàkke di xalif général kullu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ci teewaay ak kilifteefu Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Sohaybu Mbàkke, comité d'organisation màggalu xasida yi ñoo leen di yëgal màggalu xasida yi. Fas nañ ko yéenee amal 7 fan ci weeru décembre 2024 ca Touba Jaalibatul Maraaxib, daaray Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Sohaybu, nekk ci yoonu Touba Belel wa. Sëriñ bi ànd ak comité d'organisation bi fas ko yéenee ànd ak kuréelu ahlu xasida yi, di ci woo nag mboolem ñi nga xamante ne bii ñooy yëngu ci xasida ak nuñ ci mën a yëngoo, moo xam njàngum durus, rajas, kuréel. Di sàkku nag teewaayu mboolem jullit yëpp, bàyyiwuñ kenn, rawatina njabootug Sëriñ Touba gi ak mboolem njabootug Maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye bàyyiwuñu nag mboolem njabootu seexi Sëriñ Touba yi.
Kàddu yi nag, xam naa dañuy soññ suñu bopp rek, noonu ni ko sëriñ bi déglee jëm ci bis bi nga xam ne yaakaar naa benn bis gën a ko màgg ci moom, ndax moom koo xam xam ne yëngum yëpp, dundam yëpp, bañ ko xamee ba léegi génnul xasida yi, ba sëriñ bi defal ko ci tawfeex yoo xam ne umpatul kenn ci kaw suuf, te bokk na ci lay dëggal tawfeex jooju ak la ko jëmmal nag mooy màggal gi nga xam ne moom lañuy defal xasida yi, te mel ne moom la ko sëriñ jagleel. Bis xasida yi bari na lool, waaye màggalu xasida yi moom mel na ne moom la ko sëriñ jagleel. Kon nag bis bi nga xam ne moom la koy defal ngir di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, bis bu ko ñor la. Moo tax képp ku mu am, moo xam ab soppe nga, moo xam wëllëre nga, moo xam mbokk nga, moo xam taalibe nga, mi ngi la ciy soññ di ñaan ñëpp ànd ko ak moom. Màggal gi nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy woteel, ki taxoon ñuy bind xasida yi moo ko njëkk màggal, ndax yaa rabbana salli ala man kasani xat xasala muhammadin man bajala xasaayidi wa sallimi. Kon day mel ne sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk màggal xasida yi.
Bis bi nag mbokk yi, ñu fas yéene koo tàmbali 7 waxtu ci suba, tëj ko nag gannaaw bu ñu jullee tàkkusaan ba noppi. Programme ba nag nii lañu ko fas yéene tëralee: bu ñu xëyee tàmbali bés bi ci 7 waxtu, daañu ko ubbee ak wàcc ay kaamil, teg ci nag kuréelu xasida yi, teg ci njàngum rajas, toftal ci zikrullah, teg ci berne. Bu ñu jullee tàkkusaan, ñu amal waxtaan wi nga xamante ne bi moom la ñuy tëjee jataay bi, ñaanalante. Ñu ci wooñ képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.